Maanaam xalaat bi nga xamante ni mooy dajale kaamil alxuraan def ko ci benn kaamil, xalaat boobu Seydina Omar moom moo ko njëkk a xalaat. Te keroog ba mu ko waxee Seydina Abubakar Siddiq daf koo nangu ànd ak moom ci xalaat boobu. Te loolu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la amee. Waaw, ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leen dajale alxuraan def ko ci benn kaamil. Ndax ginnaaw bi nga xamante ni maanaam arab yi murtad nañ, Musaylamatul Kazaab ca Yamaama daa di murtad di woote ne moom ab yonente la. Seydina Abubakar Siddiq daa di yebal ki nga xamante ni moom mooy Xaalid ibnu Walid. Fekk sax lu ko jiitu njëkk naa yebal ki nga xamante ni mooy maanaam Ikrima ibnu Abi Jahlin, njëkk na ko yebal. Ba Ikrima demee, Musaylamatul Kazaab daal di koy gañe. Mu daal di Seydina Abubakar Siddiq daal di yebal Xaalid ibnu Walid ca Yamaama pour mu dem daal di xeex ak ki nga xamante ni moom mooy Musaylamatu Kazaab. Fekk Musaylamatu Kazaab moom weddi na woote ak yonente, Tulayha weddi na woote ak yonente. Waaw, ñooñu nag maanaam Musaylama bi mu yëgee ne Seydina Abubakar yebal na Xaalid ngir mu ñëw ci moom, dafa daal di gaaw daal di dajale ab armée boo xam ne daan toll na ci 40,000 nit ngir ñu jàkkaarloog Xaalid. Xaalid bi mu ñëwee gaaral na Musaylama Kazaab, jox ko buntu ne ko gée, maanaam soo nangoo dellusiwaat ci mbooloom jullit mi, nangoo seet ne yàlla rek mu yàlla, kenn du yàlla ku dul moom, seet Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, soo baa ñun mën nañ laa jéggal, mën nañ laa baal, duñ la def dara. Waaye boobu Musaylama dafa bañ ne moom du dellu ginnaaw. Bi nga xamante ni ñëw nañ ñaari armée yi jàkkaarloo keroog, xeex nañ xeex bu tar boo xamante ni jullit ñi wax nañ ne mosuñoo gis xeex bu taree noonu. Ndax keroog ñi ànd ak Musaylama Kazaab dañoo gëm ne kii ab yonente bi yàlla la, ndax daf leen wax ne leen képp ku dee ci yéen aljana rek direct fa nga jëm. Ni nga xamante ni jullit ñi noonu lañ daan xeexee, nga xamante ni ku ciy génn sa kër da ngay am pas-pasu maanaam doo dellusiwaat. Waaw, ndax yow gëm nga ne ci dëgg nga nekk, te saw boo faatoo yaa ngi dajanteeg rabbu samaawaati wal ardi, te su boobaa mu teral la ci teraangam yu màgg ya. Ñoom dañoo gëmoon ne Musaylama mi ab yonent bi yàlla la, nga xam keroog xeexab ko doon xaru la ñuy xeex nii. Waaw, moo tax keroog yii saa Musaylama gañe, yii saa julli ñi gañe, nga xam ci njëlbéen gi sax dàq nañ julli ñi ba julli ñi daw. Waaw, ba keroog maanaam ku ñuy wax maanaam Salim mu ngi wax ci kaw ak Abu Xunayfa di wax ne yéen jullit ñi tey ngeen a rafetal alxuraan ci maanaam ci ay jëf te bañ koo rafetal rek ci aw njàngin. Zayd ibn Xattaab daal di wax ne man day fas yéene naa, daal di wax ne yéen jullit ñi tey ngeen a bàyyi lu jug rek ngeen daw, lu jug ngeen daw, waaye nag fas yéene naa du ma waxate kenn lu dul ne mbooloo mi ànd ak Musaylama dañ leen dàq bañ daw, wala man dañ maa rey. Suñ ma reyee nag su ma demee ci kanam suñ borom dinaa xam dama koy wax. Waaw, daal di maanaam Xuzayfa daal di wax ne yéen jullit ñi rafetal leen alxuraan ci ay jëfin te bañ a rafetal te bañ ko yem ci njàng mi nii rek. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu soññewaat la ci jullit ñi. Keroog ci la Xaalid ibn Walid daal di jug yeesaa taq, daal di gis ne nag songaat maanaam Musaylama song mu tar moo xam ne keroog maanaam ginnaaw bi xeex bi jàlle bi ñu demee ci Abu Bakr di ko leer, dañ ko wax ne ko day bu fekkoon ne nit bu jiitoo ci xare nekk ca kanam loolu mooy sabab mu gaaw a dee, kon Xaalid mooy njëkk dee ci xare boobu, ndax jege na yéefari jege boo xamante ne doy na waar loolu. Nga xamante ni daal di keroog dañ doon woote yaa Muhammada, mu daan woote yaa Muhammada. Keroog ku génn rek Xaalid faagagal la, ku génn ci mbooloo Musaylama Kazaab faagagal mu faagagal la. Waaw, daal di buur ak doole wuti Musaylama, ndax gis na ne li feek Musaylama mu ngi dund maanaam xeex bi du dakk, te xeex bu tar la woon keroog. Mu buur ak doole wuti Musaylama Kazaab, bi mu ko dóoree xeej bi mu yoroon mu dal ci kenn koo xamante ni moo dee Musaylama. Musaylama daal di tiit, daal di daw. Bi ñuy daw di dugg ci kaw ci ñu daal daw dugg ca biir tokkoor ba ngir tëju fa. Ci la mu maanaam Xaalid yuuxu julli ñi leen dal leen ci kaw yéefar yi, ñëpp dawandoo, nga xam dañuy yuuxoo yaa Muhammad daaxu lañ doon woote keroog ca kaw.
Daw yu soo songu yéefar yi Musaylima Kazaab, ñu daw dugg ci biir tokkoor ba. Biñ dawee dugg ci biir tokkoor bi léegi, maanaam ñu tëj ko, te tokkoor bi dafa nekk miir bu kawe boo xamante ni nit mënu koo jéggi. Waaye keroog ñuy xool pexe yu ñuy def ba mën a dugg ci biir tokkoor bi. Fi ñuy xoole ay pexe noonu rek, saxaaba buñ naan Barra Ibnu Malik daal di wax ne: "Man nangu naa ngeen sànni ma ci biir tokkoor bi, su ko defee dinaa xeex ak ñoom ba egg ci bunt ba, tijji bunt bi." Ñu ne ko: "Xanaa da ngay xaru yow, fii nga xam ne say noonu doo nga fi nekk, nga naan da ngay ñu sànni la ci biir tokkoor bi, booy dugg ci bi ñu lay rey?" Mooy ne: "Insha Allah, bu ngeen ma sànni ci biir day, dinaa xeex ak ñoom ba rey leen ñoom ñëpp, te dinaa tijji bunt bi." Ñu ne ko: "Waaw, baax na." Barra Ibnu Malik ñu sànni ko ci biir tokkoor bi, tunga ko sànni ko ci biir, mu dugg ci biir xeex ak mbooloo mu seen kaza moom képp ba egg ca bunt ba, tijji bunt bi. Yoom tijjee bunt bi, maanaam julli ñu dugg ak doole. Biñ duggee, mu daal di tëj bunt bi, jël caabi ji sànni ko ca biti ngir bañ benn julli génn, maanaam xeex rek baa faatu. Keroog ñu xeex fa xeex bu tar boo xamante ni ginnaaw bi xeex bi jàllee, maanaam bañ rey Musaylimatu Kazaab, ñu ñëw ci Xaalid ne ko maanaam rey na Musaylima, fekk mu sonn lool. Mu dikk ba egsi ci gis ne maanaam rey nañ ko. Nga xam keroog wax nañ ne avant ñuy dugg ci tokkoor bi rek, liñ rey ci waa Musaylima Kazaab, ñi nga xam ñu ànd ak ñoom, liñ rey ci ñoom rek maanaam mat na 700,000 nit. Biñ duggee ci biir tokkoor bi tey, reyaat nañ lim bu toll noonu ci biir 700,000 reyaat nañ ko ci. Waaw, saxaaba yi tamit ñàkk nañ ñu bëri keroog tamit. Daanaka bokk na ci kàngam yi alxuraan yi, ñi nga xam dañoo mokkal alxuraan, ñu faatu ci xare boobu. Loolu sax moo indi maanaam xalaat bi Seydina Omar ne nañ dajale alxuraan ci benn kaamil, ndax bu dul loolu saxaaba yi ñu ngi dee, ñu ngi dem rek, ñi mokk alxuraan ñu ngi dem. Kon naa dem ba alxuraan ji ñi ko mokkal da leen dem, te su boobaa nit ñi mën nañoo sos ci alxuraan di wax ne lii ci alxuraan la bokk te fekk bokk ci. Kon nañ ko dajale ci benn kaamil. Waaw, Salim mi nga xamante ni ku mokk la alxuraan la, doonoon koo xamante ni Abu Xusayfa moo ko moom ci jamono yi nga xamante ni dafa nekkoon ab jaamam, mu goreel ko mu nekk dugg ci lislaam. Salim dafa mokkaloon alxuraan. Salim ci la faatoo, Abu Xusayfa ci la faatoo, Zeyd ibn Xattaab ci la faatoo. Ñu bëri ci maanaam kii yi ci lañ faatoo, ci kàngami saxaaba yi ci lañ faatoo. Seydina bi mu gisee loolu nag ne léegi nag nañ dajale alxuraan ci benn kaamil, buñ ko defut fi mu toll ni saxaaba yi ñu ngi dem. Seydina Omar sax, Seydina bi nga ko waxee Seydina Abubakar Siddiq ci njëlbéen gi moom d'accord ko woon, waaye nag ginnaaw bi d'accord na, gis ne lii mooy xalaat bu rafet, te loolu luñ sos la ci diine, ndax amutoon ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amutoon ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon daanaka léegi-léegi kon ñoom bu ñu waxee ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut, kon saxaaba bu ko defaat sa lépp lu xam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, saxaaba yi defuñu, ku ko def rek def nga biddaa. Kon ñoom bëri na loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def, te saxaaba yi ñoom daf nekk ci ginnaaw yonent bi, te yonent bi digalu leen ko, mosu leen wax ne nañ ko def moo fi jógee, te ñoom def nañ ko, te loolu ci diine la bokk. Loolu leeral naa ci Seydina Omar kon ne maanaam julli gi ñuy def ci naafile moom moo ko ci sos, te keroog loolu ba mu ko sosee par dafa ni amatil bidaatu haasi, te keroog saxaaba yi am nañu fa nekkoon, bokk na ci Ibnu Abbas ma nga fa woon, Ibnu Mas'ud ma nga fa woon, Ibnu Omar ma nga fa woon, Ali ibnu Abi Talib, ñoom ñëpp ña nga fa woon, te kenn maanaam wax ko ne ko li nga def nii bidaa la, baaxul, da nga ko sos ci diine ji, bokk ci nii, te ñoom ñëpp ko d'accord ci loolu ànd ci. Te ana kii ñii nii kan moo leen gën a dégg alquran, kan moo leen gën a dégg sunna? Kon ñoom bu ñu gëmoon ne lépp lu yonent bi defut ku ko def def nga biddaa, kon ñoom loolu duñ ko def. Mais ñoom déggewuñ noonu alxuraan, déggewuñ noonu sunna, malaayika yi suñ borom sax déggewuñ noonu diine, yàlla suñ borom sax mi wàccee diine sax dégg maanaam gisewul noonu diine ji nii. Waaw, loolu boo delloo jotaay bi jàll yooyu am nañ ci leeraloon. Kon leeral naa Seydina Abu Bakrin, leer Seydina Omar, Seydina Ousmane nag julli gi nga xam moom lay julli ci li nga xamante ni moom mooy ajjuma, nodd gu njëkk gi ñuy njëkk nodd, loolu Seydina Ousmane moo ko ci sos ci diine, mais bukk ci woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu xamoon mooy yonente bi danaa ñëw ba egsi ci minbar bi, kii nodd doo ko nodd. Ok, bu ko defee yonente bi xutba ba pare ñu liqaam nag daal di julli. Waaw, waaye maanaam nodd gu njëkk gi ñuy njëkk a def, su ko defee boo ko déggee daal di xam ne kat ajjuma gi Jot na, su ko defee nga gaaw mën a préparer sa bopp, gaaw mën a waaj ngir dem ci jumaa ji julli ji. Nodd gu njëkk Seydina Osmaan moo ko ci sos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba jóge fi, kenn musuta def nodd googu. Seydina Abubakar ñëw na ba jàll, kenn musu koo def. Seydina Omar ñëw na ba jàll, kenn musu koo def. Seydina Osmaan moom dong moo ñëw daal di sos nodd gu njëkk googu ñuy noddu ci ajjuma, maanaam daal di koy def te julli ñëpp fekk si nañ ko. Te la ci gën a garaaw sax mooy Seydina Osmaan daf ko sosoon ca marché ba. Dafa wax ne bu ajjuma jotee, buñ xaaree ba ajjuma gi jot ñu nodd rek daal di julli, ñenn ca marché ba duñ mën a gaaw préparé ñëw julli si. Kon nag buñ ajjuma gi bëgg a jot, nañ gaaw nodd nodd koo xamante ni te buñ koy nodd nañ ko noddee ca marché ba. Tey gis nga Seydina Osmaan daf ko sosoon nodd gi ñu koy noddee ca biir marché ba, dawuñ ko noddee ci biir jàkka ji. Te gis nga ne léegi sax ñu ngi koy noddee ci biir jàkka ji. Kon loolu Hisaam Ibnu Malik am buur la woon, moom moo tuxal nodd ga ca marché ba fa ko Seydina Osmaan defoon, indi ko ci biir jàkka ji. Te ñoom ñi nga xam ñooy wax ne lépp lu yonente bi defut ku ko def def nga biddaa, lii day maanaam dëgg la, Seydina Osmaan moo ko sos nodd gi. Waaye nag dañ ko daan noddee ci biir marché ba ngir waa marché bi li suñu borom wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaati fas'aw ilaa zikrillahi wa darul bay'a. Buñ demee ca ajjuma jotee dañuy dem ca biir marché ba nodd ca kaw, su ko defee waa marché bi yëg ne kat ajjuma gi jege si na, ñu daal di bàyyi njaay mi, bàyyi lépp, daal di préparer ngir nag dem julli ci. Mu wax ne buñ bàyyee nag ba buñ noddul defuñu noonu, kon ñu bëree bëri danañ rate ajjuma gi nii. Waaw, moo tax Seydina Ousmane sosoon nodd gu njëkk googu noonu, te ca marché bi lañ ko daan defee, dawuñ ko defee ci biir jumaa yi. Waaye bi fi Seydina Ousmane jógee, ñu dem ba ci jamono Hicham Ibnu Abdul Malik. Hicham Ibnu Abdul Malik moom moo jëlee nodd ga ca marché ba fa ko Seydina Ousmane defoon, indi ko ñu koy defee ci biir jumaa ji. Te kon ñoom nii ñu koy defee ci biir jumaa ji, ñoom jàpp nañ ne Seydina Ousmane la ñuy roy, fekk ñoom Hicham Ibnu Abdul Malik moom lañ ci roy. Ndax dëgg la, Seydina Ousmane moo ko solo, mais ca marché ba la woon. Hicham Ibnu Abdul Malik moo ko tuxalee ca marché ba fa ko Seydina Ousmane sosoon, indi ko ñu koy defee ci biir jumaa ji. Te ñoom seen jumaa yi ñu ngi ciy noddu nodd gu njëkk googu, te ci biir jumaa ji lañ koy defee. Kon léegi ñoom roy nañ koo xamante ni nekkul loo xamante ni yonent bi def ko, saxaaba yi defuñu ko, waaye ab buur sax moo ko def. Ndax nii ñu koy defee ci kayfiya bi, nii ñu koy defee ci biir jumaa yi, loolu saxaaba yi defuñ ko noonu, xamuñ ko noonu sax, dawuñ ko defee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw ko defee noonu. Hisaam Ibnu Abdul Malik ci jamono moom moo ko def ci biir jumaa ji, ñu koy noddee ci biir jumaa ji. Kon ñoom ñu ngi roy Hisaam Ibnu Abdul Malik, koo xamante ni du woon sax ab saxaaba, ab buur la woon. Kon ñoom roy nañ ko ci loo xamante ni yonent mus ko def, saxaaba mus ñu ko def. Kon daal daanaka léegi-léegi fi noonu daanaka ñoom li ñuy wax ni ñoom duñ ko bàyyi xel. Waaw, te loolu yonent mus koo def ci jamonoom. Seydina Abubakar ñëw na ba jàll, mus koo def. Seydina Osmaan ñëw na ba jàll, maam Seydina Osmaan moo maam Seydina Abubakar ñëw na ba jàll def ko, Seydina Omar ñëw na ba jàll def ko. Seydina Osmaan mu ñëw ci ak jamonoom daal di sos nodd googu noonu, te sosee ko ca marché ba. Ca marché ba dañ ko daan def, waaye léegi fi ne ñu ngi koy defee ci biir jumaa yi. Mais Hisaam moo ko def ci, moo ko saxal, tuxalee ko ca marché ba ko indi ko ci biir jumaa ji, te ñoom ñu ngi ci roy. Kon ne ñoom loolu ñuy def nag royuñ ci yonent bi, royuñ ci kenn ci saxaaba yi, ndax maam ka ko def sax dub saxaaba, jamono tuuti saxaaba sax ab buur la, te ñoom ñu ngi koy roy ci loolu.